La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi yëkkati ay kaddu ci suñ ndigalu kilifa yi ñu taxawal, muy sëriñ Modou Falilou Fall moom sëriñ Moustapha Fall Mbar, ak sëriñ Cheikh Fall Jaabel moom Cheikh Mouhamadou Fall, ak Cheikh Moustapha Fall moom sëriñ Falilou Fall moom sëriñ Modou Fall. Kaddu yi nag ñu yëkkati ci seen ndigal lañ koy yëkkatee. Ñoo ngi ñaanal sëriñ Falilou Fall moom Cheikh Modou Fallou ak jëriñam Cheikh Moustapha Mbar, sama borom yàggal leen te wéral leen. Di ko ñaanal bu baax sëriñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne moo fuutu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xam ne moom Sëriñ Touba ak mboolem njaboot gi ñëpp. Kaddu yi ñu yëkkati nag kaddu la yoo xam ne kaddu yi woote la, waaye kaddu soññee la, ndax fii ñu taxaw kër la goo xam ne sëriñ Mouhamadou Falilou Fall moo ko moom. Ki nga xam ne moo ko fi wuutu muy Cheikh Mouhamadou Fadal, yàlla na fi yàgg te wér. Woo mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Falilou Fall gi, jox leen ci ndigal ni leen nag damaa bëgg ngeen miiral ma ko. Miiral la ñu wax, ñu fas yéene koo def, fas yéene si ànd ak suñu mbokk yëpp. Ndax bu nee fii ci kër Sëriñ Moustapha Fall, ki nga xam ne moo fi mag sëriñ Cheikh Fall Baye Góor la, yàlla na ko yàlla yokkal ay leeram. Di ñaanal baax sëriñ Cheikh Ndigal Fall mi nga xam ne moo fi toog toogaayam, di ko ñaan toogaay bi yàgg lool. Ñi nga xam ne nag dañoo sëtoo sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ñooy magi waa kër gi, ndax sëriñ Cheikh Fall mooy magi borom kër gi. Kon mboolem sëti sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ñoo ngi leen di woo ci liggéey bi, di ko tàmbalee ci sëriñ Cheikh Touba Sarr ma nga xam ne mooy seen mag ñoom ñëpp, di jaar ci sëriñ Cheikh Fall Baye Góor mu sëriñ Cheikh Ndigal, sëriñ Cheikh Fall Baye Góor mu sëriñ Cheikh Modou, ak mbooleem koo xam ne sëriñ Cheikh Fall Baye Góor nga, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo ngi leen di yëgal liggéey bii. Ak mbooleem ñi nga xam ne dañ ñoo féete foofu, ñoo ñu féete ñu nga ne dañuy sët ci kër gi, muy waa kër sëriñ Mbacke Fall, muy waa kër sëriñ Mor Talla, muy waa kër sëriñ Aliou Fall Mbor, mboolem njabootug maam Cheikh Ibra Fall ba ci waa Daaru Xafoor, mboolem koo xam ne sët nga ci sëriñ Modou Fallou Fall, nga xam ne ñoo sañ nañ laa woo ci liggéey bi ñu nekk.
Ñoo ngi lay tàllal loxo di la ci woo, ndax liggéey bi kat dañ koo teg suñu tur, waaye ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ndax ñun kat lépp lu ñu am ci àdduna xam na ne ñoom lañ koy bokkal, ni ñu leeral ñoom lu ñu am ñun lañ koy bokkal. Te tey jii fekkoon liggéey bii ñoom seen liggéey la, yaakaar naa ni den ñu fa xaar, ndax ñaari kër yi benn lañ. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, di sàkku tamit ci kilifa yi ñu tudd nga ne ñoo wutu suñu jàmbaar yu baax yooyu, ñu ñaanal ñu liggéey bii nga xam ne sëñ dañoo bëgg a dimbali jox ñu ko, nga xam ne dimbali ñu rek moo tax mu def ko, ñu ñaanal ñu am ci ndam lu kawe ba su demee ba mel na mu war a mel suñu dikkee xolam sedd.
Billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu bokki julli yëpp, di nuyu bokki taalibe yëpp, bàyyiwun kenn, bàyyiwun fenn, bàyyiwun ñenn. Di wax ci sunu turu sunu kilifa nag, ndax jëwriñ ni liggéey bi kat mi ngi nii di Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, waaye man damaa jox kàddu gi may wax, ma yor kàddu koo xam ne moom day sama kilifa, muy Cheikh Moussa mi nga xam ni doomu Serigne Assane Fall la. Yaakaar naa image ba jàlloon gisoon ngeen ko ci, muy suñu kilifa. Tey nag dafa teewut, waaye ñi teew nag ñooy moom ñu moom. Kon Serigne Moustapha moom Serigne Fall mi ngi teew, Serigne Modou Xabaan moom Soxna Ndiaye Fall moom Cheikh Modou Fall Fall mi ngi teew. Ñun ñii kat ñoo fas yéene jot li kàddu suñu kilifa rek. Kon nag ñoo ngi ñaanal Serigne Fall Fall mi jëwriñu Serigne Modou Fall mi nga xam ne jox liggéey bi, suñu borom yàggalal na ko fa te wéralal na ko, waaye yàggal fi jëwriñu baax yéen Cheikh Mouhamadou Moussa Fall Falilou, yàggal fi nag njabootuk Cheikh Mouhamadou Fall Fall gépp, gu góor gi ak gu jigéen gi, bàyyiwuñ ci kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Noonu ko Cheikh Modou Xabaan waxee rek, njabootuk Cheikh Fall gi lépp rek ñu ngi ci biir. Kon boo waxee sët sëñ Modou Fall, kër goo dem ci kër Cheikh Fall rek dañ fekk sëtu sëñ Modou Fall. Noonu moo ko limee ci fukki bunti kër Cheikh Fall yëpp, boo fa demee rek da nga fekk njabootu Cheikh Mouhamadou Fall Fall. Kër sëñ Mor Talla googu mu wax léegi, boo fa demee da nga ko fekk. Kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar boo fa demee da nga ko fekk. Kër Serigne Assane boo demee da nga ko fekk. Kër sëñ Aliou Fall Mbawar boo demee da nga ko fekk. Kër sëñ Abdou Sakkoor boo fa demee da nga ko fekk. Ba ci kër sëñ Issa Dieng sax, mooy sëñ Sidi Naar Dieng da nga ko fekk. Boo demee ci Mbodj da nga ko fekk. Fu bare bare daal ci réew mi, ci seex yi, boo fa dee da nga fekk sëtub Cheikh Mouhamadou Fall Fall. Moo tax sët yi yaatu na lool. Kon nag ñi ngi woote yéen ñi nga xam ne sëti Cheikh Mouhamadou Fall Fall ngeen, ak fu ngeen mën di nekk rek ci loolu ñu lim ak yeneen yoo xam ne sax sunu xel la caay gut, waaye nag bu ñu waxee ñëpp dana xam ni sët yi yaatu na lool ci biir njaboot gi. Ñoo ngi leen di woo nag ci liggéey bi nga xam ni Serigne Fall Fall jëwriñu Serigne Modou Fall moo ko jox sëti Cheikh Mouhamadou Fall Fall yi, muy ndigal loo xam ne wax dëgg yàlla ndigal lu mu bànneexoo lool la nag. Wax dëgg yàlla, yàlla dimbali wax dëgg yàlla ñu tàmbali ko ci bismillaahi rahmaani rahiim. Ci ajuma ji jàll la Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall muy jëwriñu kër gi ñëwoon teg xeer wi. Gis ngeen liggéey bi nag, wax dëgg yàlla kenn ko ne xam ne ni sëriñ bi moo mel noonu, lépp lu ko tàmbali rek ala kulli alin day daw waaye taxaw. Waaye liggéey bu ngeen fi ñëwee xool liggéey bi, ñu tàmbali ko ajuma ji jàll, bu ngeen fi dellusiwaat ci ajuma ji xool liggéey bi, da ngeen xam ne liggéey baa ngi dox. Kon sëriñ baa ngi soññiwaat, ndax Cheikh Moussa waxoon na ni liggéey bi kat dañ leen ko jox te ngeen xam ne kat baatu ndigal mi ngi ñëwaat, te bu ñëwee mën naa taxaw. Ñu bëgg nag balaa baatu ndigal ñëwaat ñu fekk si liggéey bi nga xam ne sëriñ bi dana ko jox, ñu fexe ba collecteur bi mën a yegg ni mu gën a gaawee. Moo tax ñu ngi ci soññe nag yéen ñi nga xam ne sëti Cheikh Mouhamadou Fall Fall ngeen, ak fu ngeen ci mën a nekk rek, ak waa Axfaat, waa Axfaat, waaye mooy waa sëti Cheikh Fall yi, kuréel gi nga xam moo lëkkale sëti Cheikh sëti sëriñ Maam Cheikh Fall yëpp rek, bàyyiwuñ ci kenn, bàyyiwuñ ci fenn, bàyyiwuñ ci ñenn. Kon ñu ngi leen ci woo, di leen ci bàyyi, di leen tàll loxo, bëgg ngeen jàppale ñu ci liggéey bi, ndax dañoo xam ne que liggéey bi du liggéey bi kenn, liggéey bi ñëpp la, liggéey fépp la, liggéey bi képp la, lépp liggéey ñëpp la. Kon ku ci ne rek def ko muy sab liggéey. Sëñ Modou Aminta nag kenn ku ne xam na ni wax dëgg yàlla lebal na ku ne, lebal na fu ne, lebal na ñu ne. Kon nu koy liggéeyal yaakaar naa ñii di ay soppe, ñii di ay xarit, ñii di ay wëlëre, ñii di ay am na jàmmam, ñii doon nga xam ne ay rakkam la, ñii doon ay magam, foofu tudd rek Cheikh Modou Fall Fall def na fa dara. Kon bu ñu jëlee liggéey bi nag teg ko suñu loxo, wax dëgg yàlla dañoo xam ni sëriñ bi moom bu ko tegee suñu loxo dañoo xam dafa bëgg ñu yaatal ko, ndax liggéey bi kat ku ne mën na cee bokk ci nu ne. Ndax Cheikh Moussa ni mu ko waxoon rek, loolee mu waxoon te junjoon ko mooy lii rek, ba bëggoon ko liggéey bi moom la mu fasa woon yéene booba ca tàmbali ba mooy bu koore gi jàllee rek mu woote ko woote boo xam ne woote général la doon, ñëpp daje fi. Waaye ba tey woote boobu mooy woote bi ba tey, moo tax sëñ bi waxoon nañ ko yaatal nag woote ci ñëpp, muy góor di jigéen di mag ay ndaw ak ndaw, bàyyiwuñ ci kenn, bàyyiwuñ ci fenn, bàyyiwuñ ci ñenn. Mboolem jullit bi wax ashadu an laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu rek, Sëriñ baa ngi woo ci liggéey bii, bëgg na ñu jàppale ñu ci baax a baax, te xam ne kat wax dëgg yàlla liggéey bi moom ala kulli alim ni ko sëñ bëggee dana ko amee. Waaye boo gisee ñu di ko woote nag, dana bëgg kenn ku ne li nga xam ne sëñ bi dana ko jox muy njariñ loo xam ne àndut ak lor, ñu bokk yéen njariñ loolu jariñoo ko. Moo tax ñu ngi ci woote boo xam daal suñu làmmiñ sax lott ñu tudd ko. Waaye nag bu ngeen gisee nag ñu yëkkat suñu kàddu rek, danoo bëgg a feeñal suñu yéene ci woote bi. Waaye nag xam naa Cheikh Modou Fallou moom gënuñ leen koo xam, xam na lépp lu mu ko tàmbalee dana yegg. Waaye nag bëgg ñëpp teg seen loxo nag, kenn ku ne feeñal sa yéene, loolu moo waral ñu woote woote bii. Waaye liggéey bi wax dëgg yàlla ku fi ñëw ku ne da nga xam ne liggéey bi moom mi ngi dox bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag li tax ñu bëgg mu gën a dox, baatu ndigal bii ñëw ci kanam te xamul ni muy ñëwee, moo tax ñu bëgg liggéey bi gën a gaaw a dox ba collecteur bi gaaw yegg ban mën koo jébbal sëriñ bi. Ndax baatu ndigal kat fu ñu fekk day am loo xam bu xasee ñëw ñëpp dañuy dana war a dana day bàyyi la nekkoon. Ndax kenn ku ne xam ne sëñ Amdi Khady yi nga xam mooy xalifa général de Baye Fall, saa su wootee képp koo xam ne ab Baye Fall nga, jàpp naa ne loo jàpp na ko war a bàyyi ñu wuy si ko. Ñu bëggoon nag balaa baatu ndigal la ñëwaat ci liggéey bii nag, ñu wax di yàlla li nga xam ne dana ko teg suñu loxo daal, te suñu kilifa bëgg mu gaaw loolu, ñu baral suñu loxo mu daal di yegg ni ko sëñ bëggee. Loolu daal moo tax ñu sàkku ndimbal nag ci bokki julli yëpp, bokki taalibe yëpp, bàyyiwuñ ci kenn, bàyyiwuñ ci fenn, bàyyiwuñ ci ñenn. Waaye rawatina nag sët yi nga xam nag liggéey bi moom kenn moomu ko, ñoo ko moom, ñoo xam ne liggéey bi du liggéey bi kenn, seen liggéey la, nan dagg seen yitte yëpp ñëw ci liggéey bii. Loolu mooy fulla, mooy fayda. Ndax suñu kilifa gu baax kat muy Cheikh Modou Fallou, saa su masaa jot baatu ndigal, ki nga xam ne moo ko andi ndigal sax da koy neexal balaa dem. Te saa su jot baatu ndigal boobee, saa su jógee war a dem buntu këram ba minees na ko ci ay taxas yoo xam da koy ñàkk. Xamal leen ne saa su balaa di fii kat lan ko digal da koo fas yéene liggéey na ko ko digal defee, na ko digal digalee mu defee ko noona, doo ko wàññeeku. Su fekkee mënu ko defee noonu it, xanaa baatu ndigal moo ko fekkaat mu wàññeekuwaat, waaye fas yéene wàññeekuwaat mukk ñëw naan ndigal yeggut, loolu fa su yéene. Kon ñun nag ndigal li nga xam ne wax dëgg yàlla sëñ Fallou Fall moo na ko jox, ñu duñuy tudd di tudd kooka, kon nan xool ci kooka rek nam na ko baatu ndigal ñore woon ak nam ko fank woon ak nam ci daan góorgóorlu, ñu fas yéene jàppee noonu. Kon yéen ñi nga xam yéene sët yi, fasaat leen seen jom te takkaat seen laxasaay te ñëw ci liggéey bii nag, te xam ne liggéey bi kat ndigal la loo xam ne wax dëgg yàlla luy doog a door ci ñun la, muy ndigal lu rëy nag ci ñun. Kon nan ci góorgóorlu. Kon sëñ baa ngi leen ci woowaat baax a baax. Kenn ku ne nag boo déggee woote bii, koo ci mën a toftal ci woote bi, woote ko ca. Waaw, kon nag ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, di ñaan suñu borom dimbali ñu ba nii ñu koy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, lépp yàlla na yegg ci alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, bu ci kenn gaañu, bu ci kenn gaañe. Kon Serigne Cheikh Fall, yow mi nga xam ni yow lañ tegoon liggéey bi yi sa loxo, nga ànd ko wax dëgg yàlla ni ñu ko baaxoo daan defee rek, ndax ñun ñi nga xam ñooy waa baax maam, wax dëgg yàlla liggéey bii am na leen lu ko jiitu woon, mooy dañoo defoon ab daayira boo xam ne ko tuddoon waa baax maam, ñu daan dajale seen addi di ko yit sëñ Fall Fall jëwriñ sëñ Modou. Loolu nag ñu jiitu loolu la ji toftal ci ay say rak nga ànd ñoom liggéey bi. Noonu la ko defoon ci jigéen, ci soxna it, muy soxna Mare, soxna Ndeye Mare moomee, moom it wax dëgg yàlla mu ànd ak ay rakam yi ci jigéen ñi, ñu jiital leen ci. Kon liggéey bi nag wax dëgg yàlla yow mi nga xam ne yow lañ teg sa loxo, yow lañ teg liggéey bi sa loxo, kon faaw ñu jox la nag, bu ko defee nga soññiwaat ci, leeralal liggéey bi nii muy doxee, gën cee soññiwaat baax a baax. Ndax wax dëgg yàlla liggéey bi kat ku ñëw fële lay fekk, ku dem fële lay bàyyi. Kon liggéey bi yow yaay jëwriñ ji, waaye ñun ginnaaw dañoo doon suñu kilifa nag te ñoo la fi tegoon, doon la waxloo, doon la defloo, su ñëwee faaw ñu yëkk suñu kàddu soññee ci suñu turu kilifa, suñu kilifa. Loolu rek lañ jublu. Waaye yéen mi nga xam nag yow lañ teg liggéey bi sa loxo, kàddu yaa ngi noonu, kon nga gën koo jotal rek.
Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen nuyu si suñu turu kilifa yi nga xam ne ñoo sëtu ci Cheikh Mamadou Falilou Fall, di jël sama nuyoo di ko teg ci Cheikh Moustapha Fall Assane, Serigne Modou Fall moom sëñ Moustapha Fall Falilou ak sëñ Modou Fall moom sëñ Falilou Fall. Kon man kàddu soññee rek lay wax, ginnaaw bi kàddu sëñ Modou jàllee ak sëñ Modou Xabaan jàllee, kon man kàddu soññee lay jàllale. Nga xam ne li nu bokk mooy soññ nag mboolem ko sëtoo ci Cheikh Mamadou Falilou Fall. Maa ngi lay soññi, di soññi taalibe yi nga xam ne ñoo bokk ci kër gi ak soppe yi ak wëllëre yi, ñu ngi leen di soññi ci liggéey bi nga xam ne sunu jàmbaar ju baax ji Cheikh Fall, sëñ Modou Fall, sëñ Fallou Fall dañu koo jox, muy kër sëñ Modou Minta Fall. Ñu jox ko sët yi nag di leen ko liggéey loolu, ñu tàmbali woon ko ajjuma ji jàll. Kenn ku ne xam na ne dégg na waxi Cheikh Moustapha ji li mu ci wax bi mu ñëwee bi tegee xeer wi, daf ne ku bokk ci ñi woddu kër gi suñ borom dana la wodd. Moo tax nu leen ci woo nag, fu fi ab soppeem nekk mbaa ab taalibe mbaa ak noo bëgg a jàppee rek, ñu ngi la ci woo, ci ciment mbaa ci fer mbaa ci ñoo mën a ñëwee rek, ñu ngi leen ci woo.
Di leen wax ne nag bàyyiwun kenn koo xam ne sëtub Cheikh Ibra Fall nga, bàyyi nga mbaa nga bàyyi nga ab sëtaatam, ñu ngi leen ci woo. Bis bii nag di ajjuma, danoo sakk woon ku fi nekk ci diggante Mbàkke ak Touba, bu ajjuma ji ñëwee nga ñëw jàppaleen si, ndax ba ñun kat loolu lañ xam. Suñuy wajur kenn ku ne xam na ne bu sëñ Touba wootee joxe ndigal lu jëm ci kër Cheikh Ibra, kenn ku ne xam ne waa kër sëñ Modou Fallou Fall ña fay njëkk calan, ña fay mujj calan. Kon ñuy ci ñoom rek la ñuy roy, ñun am na roy waay. Kon ñu ngi ci woo ñëpp di ñaan nag sunu borom ndigal lii nu jox yàlla na oyof toy ci ñun. Am nañ ci yaakaar nag, ndax boobaak léegi ñu ngi ko seqal, kenn seetaanuñ ci. Ku ci mel ni waa kër sëñ Fall, sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, nga xam ne moom ku tudd sëñ Modou Aminta rek tudd ko, ay sëtam a ngi fi. Doomam ju naan sëñ Moustapha Fall Cheikh tey xëy na indi fi liggéeyam ak mboolem dayre yi, lu ci mel ne dayre booloo baax bi indi nañ fi seen liggéey tey. Ñëpp daal mën na lim, waaye nan xam ne daal liggéey bi moom ñun ñëpp ko ànd, comme ni ko sëñ Modou Fall waxee rek. Dañ ne sëti sëñ Modou Aminta Fall yi, waaye ñëpp ko bokk, ndax kenn ku ne xam ne sëñ Modou Fallilou Fall li mu def ci yoonu Cheikh Fall wii, kon bu ñu koy liggéeyal kër, kenn ku ne saw ñaq war na caa dem, ndax moom kat moom yoon yi fu mu egg tey moom la. Kon ñoon ñu ngi siyaar ñëpp, di baalu ñëpp ak te jégalu ñëpp nag, di siyaare ñi nga xam ne ñoo fi teew, di Daaru Bayra Fall TV ak Kawsara Fall TV ak sëñ Maam Cheikh Fall Daaru Fall TV. Kon yéen ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal suñu borom guddal seen fan te wér seen cër. Kon su lay jërëjëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.